Respecté nañu nag gendarme yi, respecté nañu policiers yi. Bu ñu sañoon dara du dox suñu diggante ak ñoom, rawatina am nañu suñuy njaboot ci seen biir. Waaye nag bu ñu demee ñoom itam ba yaakaaruñu lu dul fetal, ay ministre de l'intérieur di leen jox ay ordre, ministre de l'intérieur bu nga xam ne xamul sax luy boppam, bu jógee rek di nuroog Gis nga depuis 3 weer a ngi nii, lu mat 15 scooter lañ may booleel ñu may topp suba ak ngoon. Billaahi wal kitaab, 10 scooter ñu di ma topp. Même bu may ñëw Tiwaawan dinañ ma topp ba ci péage bi, ñu soog a wàññeeku. Mais au nom de quoi? Dama leen di yërëm sax ndax naaj bu tàng bi. Ñi yore ay scooter yoo xam ne am na ci scooter yoo xam ni moom yóbbu leen ca kii ba rek moo jaadu. Waaw, ñu nekk ceeg seen njañ yooyu le, am na ci ñu am njañ yoo xam ne dugal ci seen banti almet yooyu. Man ka ma ci gën a yërëm mooy soxna bu jigéen bi, ndax loolu yëpp ci ay góor, yow ngay benn jigéen, ay góor di la togg noonu, boo ko xoolee óomam yi di génn ci biti, te defe na ni kat moo ca ne ma nga bokk saagam nag. Ma ne ko ñun waa FBI sax bu ñu toppoon li ñuy xam ëpp na.